Bisimila, daleen ak jàmm ci seen revue de presse ci biir Nassirou TV. Ñu doore ko ak Le Quotidien. Limogeage haut commandant de la gendarmerie, ñu tuddee ko ab dégâts collatéral. En général Tine nag la ko yóbbu bokk na ci dossier Oumal Touré ak it émeutes yi nga xam ne amoon na ci mois de mars. Ak ginnaaw ba mu awee ca Linguère, président Macky Sall nag gisante na ak Aly Ngouille Ndiaye mi fi nekkoon ministre. Fitna geek xët-xët gi am ci université Cheikh Anta Diop, SAES daal dina décréter 72 heures de grève. Tribune yéen kay ñëwaat ci départu général Jean-Baptiste Tine ak arrivé Moussa Fall. Malaise bu am ci gendarmerie nationale. Tribune yéen kay ñëw na sax ba lan moo tax rek ci 3 weer ginnaaw muy retraité ñu daal di koy génne fa mu nekkoon. Ay coïncidence nag yoo xam ne dafa daje. Ban rapport la am radiation bu capitaine Touré? Loolu ay interrogation yi la. Ñu gis na nag am na ñaari généraux yoo xam ne nag daal nañ leen di teggi fa ñu nekkoon fi ñu tollee ci li nga xam ne moom mooy seen retraite. Nomination Moussa Fall nag ànd na ak coow lu bare bari. 24 heures chrono dellu si ci Ousmane Sonko ak président Macky Sall, seen xeex bi nga xam ne nag tàmbali nañ ko fi nga xam ne mooy Touba. Population ba dañoo yuuxoo président ak cortège am ba pare nag di wax turu Ousmane Sonko bile. 24 heures desati ci 46e session bu Conseil de médiation et de sécurité bu CEDEAO, Dakar ak Conakry. Lan la ñu rek nar? Réew mi Quotidien, visite président la xëyee. Ñu ne nag visite boobu désormais dafa ànd ak ay risque. Gis nañu ne président daal dinañ koy yuuxu foofu ca Touba, benn nit bu ñàkk bakkanam ca Ranérou. Omar Gueye itam na lu mu daj fa nga xam ne nag foofu la demoon. Zator Mbaye di wax ci succession bu Moustapha Niass, moom nee na amul benn principe bu dévolution monarchique fi nga xam ni moom mooy AP, fi nga xam ni moom mooy AFP. Réew mi Quotidien it ñëwaat na ci ab adolescent boo xam ne daal dinañu koy faat foofu ca Rome. Ab moodu moodu nag moo def lu mel, moo tax tëj nañ ko giiru dundam. Direct News, tournée économique président Macky Sall xëy ak Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne nag président daal dina koy félicité. Docteur Moussa Sow it daal dinay bett ñu bari foofu ca Daara. Président gërëm na Aly Ngouille Ndiaye ca Jolof. Ca Daara nag taxawu fa benn yoon, dafa rek daal di nuyu maire ba, nuyu ñaari ministre bi di Samba Ndiobène Ka ak Ali Saleh. Député daal di rek dem, waxul benn moo boo xam ne bàyyi na ko foofule. Ña nga dëkkee ca Daara nag, ñoom nee nañu loolee nga xam ne amul benn kàddu boo xam ne président wax na ko, dafa nekk ci 10 at yoo xam ne ñaari ministre ak benn directeur dong la ñu am foofu société ba ak ñetti député, amul benn réalisation boo xam ne président de la République def na ko fa. Moo tax amul leen loo xam ne rek mën na ko inauguré. Waaye nag lu jëm ci mobilisation boobu, docteur Moussa Sow nga xam ne nag moom dañ ko waxoon ne sax outsider la ca mairie ba, daal dinay rek dajale ay mbooloo mu takkoo takkoo. Exclusif yéenekaay, redécoupage administratif, Omar Gueye daal dinay rek amal ab visite fa nga xam ne fa la concerné. Waaye it ba ngay dalal xel yi te neen nag état bu Sénégal, doléance yi nga xam ne tey ji waa population ba wax nañ ko, daañu ci andi saafara. Mobilisation ca Linguère, Djiby Ndiaye ñu ne nag daal dina rek gagné pari bi. Exclusif moo ñu koy xamal. DG bu ANER bi ak ay militant am daal nañu teeru président de la République, waaye it gunge ko ba mu génn ca dëkk ba. L'info yéenekaay wutu Moustapha Niass ci boppu AFP. Gis nañu nag ci jamono ji Alioune Sarr moom moo ko rek yelloo, ndax gis nañu ne ci samedi ji ginnaaw ba ñu xoolee ñëpp daal, moom rek la ñu gis ne mën naa wutu Moustapha Niass. Te it moom maire bu Notto Diobass bii de ma ngay diriger foofu, am na fa ñaari mandat. Waaye it li nga xam ne def na ko ci élection yële passé, ci élection présidentielle bi foofu ca Thiès, gis nañu ne nag moom mi war naa rek mën a wutu Moustapha Niass. Te it moom Alioune Sarr nekk na coordonnateur des cadres bu AFP. Ak ginnaaw Moustapha Niass, gis nañu ne moom moo ëpp responsabilité ci ñi nekk ci parti bi, ndax nekk na ministre ci jiiru 9 at. Waaye it am na ay portefeuille yu ci mel ne ministre commerce ak tourisme ak transport aérien bi nga xam ne nag am na ci xam-xam. Soleil yéenekaay, waxtaan gu mu seq ak Seydou Gueye di ab coordonnateur de la communication ci présidence de la République, nekk it porte-parole bu APR. Moom wax na xalaatam ci tournée bi nga xam ne nag président de la République daal dina ko yamal. Lii Quotidien, xeex wàllum criminalité ak délinquance ca banlieue, gendarmerie nationale nag daal dina ci def liggéey bu am solo.
Ci week-end bi nga xam ne moom la ñu daal di génn. Ak kan mooy wutu Moustapha Niass ci bopp AFP? Dakar Times xëjaat na ci loolu, waaye def ci xët bu njëkk bu ministre bi di Alioune Sarr. Libération ñëw ci lu doy waar lu xebee foofu ca Tubaab Jalaaw ci àjjuma ji ñu génn, guddi gu metti ci hôtel boobu ñu tuddee Pierre de Lys, ndax ab ay samba boy ñu daal di ñëw ca guddi ga, armée yore ay jaas yi, jël nag gardien yi daal di leen yeew, daal di rek fitnaal ab couple boo xam ne ña nga nekkoon foofu. La ñu jël ci ñoom nag xaw naa egg ci 1 million. Ba ñu defee loolu ba pare nag, dañoo rek duggaat ci benn oto dem ba Saly, daal di fay bàyyi boobule oto. Ca Mbora, El Hadj Ndiaye ak ñamu àndal daf doon jaay ay permis de conduire ak ay carte grise yoo xam ne nag baaxul. Ñu leen waddal du ñenn ñu dul gendarmerie nationale. Sud Quotidien ñëw ci violence yi nga xam ne gis nañu ne ñu ne ay nervi ñoom ñoo koy def. Opposition bi nag tey jii ma ngay accuser, waaye majorité bi it ñoom it di leen joxañ baaraamu tuuma. Sud Quotidien tey jii am na ab saytu bu am solo boo xam ne rek daan na ko ci def ngir it wax ci li nga xam ne moom mooy entrée en vigueur bu xaalis bi ñu tuddee ECO. CEDEAO it daal dina ci am ay kàddu yoo xam ne daal dina ko wax. Xeex wàllum karange, général Fall daal dinay rek marqué li nga xam ne moom mooy territoire am. Alerte Quotidien ñëw ca mairie bu Tivaouane, Abdou Ndéné Sall ci élection locale yi nga xam ne nag daal dinañ ci jub si, waaye it ab homicide bu am ca Italie. Alerte Quotidien dellusiwaat na ci ab Sénégalais boo xam ne daal dinañ koy rek tëj ngiru dundam. Critique yéenekaay ñëw ci ginnaaw audience bi nga xam ne nag amoon na ko ak président Macky Sall, Aminata Touré ñu wax ne nag moom daal ne amaat sécurité en toute illégalité ginnaaw ba mu gisante ak président ba ñu xuloowee nag daal di juboo diggante président Macky Sall ak ki fi nekkoon premier ministre. Wax nañu ne nag gisee nañu te it am na waxtaan bu yaatu boo xam ne amal nañ ko ñoom ñaar ñooñu lee. Ancienne présidente bu Conseil économique et social environnemental, gis nañu ne nag moom rek ba mu jógee ci gouvernement bi ak léegi mat na 6 weer, waaye ci loole nag waxtaan nañu moo ko président ba daal di rek déggoo ci kàddu. Dépêche républicaine ñëw ci relation diggante Sénégal ak Guinée, ñi ngi waaj a ubbiwaat nag frontières yi ci ñoom ñaari dëkk yooyu. Les Source A ñëwaat nag ca li nga xam ne tey jii moom mooy Fogny ak Kassa mi nga xam ne dugg nañu ci wàllum rébellion. Malimane Diatta nekk habitant wu foofule, moom it wax na ay kàddu, waaye it Ismaïla Diédhiou moom it wax na rek ci entreprise Ecotra bi nga xam ne mi ngi foofu ca village ba. Ginnaaw département bu Linguère mi nga xam ne nag daal dinañ koy teeru Macky Sall moom ca fi nga xam ne moom mooy Daara Jolof, foofu yaakaar nañu ne dañu ko fa humilier. Source A moo ñu koy xamal. Walf Quotidien ñëw ci population bi nga xam ne nag am nañu ab mécontentement, attaque opposition bi le Macky Sall yi ñoom daal dinañuy déserter le front. Loolu la Walfadjri Quotidien xëyee, waaye xëyee it crise universitaire bi nga xam ne nag ñi nga xam ne ñoom ñooy professeurs yi daal dinañu tëgg ci table bi. Les Vox Populi ñëw ci Alioune Tine muy wax ci wàllu milice politique fii ci Sénégal. Nee na nag almet kenn du ko fowee, dañoo nekk ci dëkk boo xam ne dafa am gaz, am pétrole, donc yu bari dañ ko war rek daal di maytu. Les Échos ñëwee ci hôpital Dalal Jàmm, appareil ba nga xam ne nag moom la ñu defee radiothérapie ñu ne panatina. Appareil boobu nga xam ne nag gis nañu ne fa mu ne nii ña nga xam ne ñoom ñoo ñu feebar ña nga ca guddi gu bët setagul, ndax situation ba kenn xamul rek nan lañu ko mën a lijjantee. Ay ndaw yu nekk ci rébellion wane seen mer ginnaaw ba nga xam ne nag am na ay marché yoo xam ne joxe nañ ko, lu mel ni ñi nga xam ne ñu ngi waxaat ñu rétablir Ecotra, ne nag chinois yi ñoom bëgguñu leen benn yoon ca dëkk boobule. Les Échos daal dina ci dellusiwaat. Enquête yéenekaay ñëw ci tournée économique bu président Macky Sall, la nga xam ne nag dénk na ko ay partisans wam, ne leen nag fi mu ne nii yéen na war a rek daal di agir. Moom wàccoo nag ñoom. Président clôture na nag boobule tournée, daal di inauguré benn daara moderne foofu rek ca Ranérou. Ci visite économique bi, président jàpp na ne Lépp rek daal dinay jaar yoon. L'As Quotidien mu ne nag président daal nañ koy teeru mbooloo mu takku takku foofu rek ca Jolof. Waaye it lu jëm ci élection locale yi ñu jub si, AFP moom ma ngay wax rek ay conditions yi nga xam ne moom la bëgg ak waa Benno Bokk Yaakaar. Évidence yéenekaay, Macky Sall li mu dénk Samba Ndiobène Ka ne ko rek wane nga sa bopp ci fi nga xam ne moom mooy daara. Waaye Évidence ñëwaat na ci tournée politique bi Déthié Fall nag moom it daal dinay tàmbali. Sant nañu leen, gërëm leen, dig daje suba ci beneen revue de presse ci biir Nassirou TV.